Mawaahibu Naafix, limu abyaat yi mi ngi toll ci 166, di 166. Limu xuruuf yi mi ngi toll ci 5893, di 5893. Tomb yi nga xam si ne ñoo nekk ci biir xasida gi, tomb yi lim bi mi ngi toll ci 2095, di 2000 tomb ak 95. Maska yat yi nga xam si ne dañ koy maas ci kaw te muy am valeur A, moom lim bi mi ngi toll ci 1737, di 1737. Maska yat yi nga xam te ni dañ koy maas ci suuf te muy am valeur I, maska yooyu lim bi mi ngi toll ci 1073, di 1073. Maska yi nga xamante ni it mooy maska ak lonk yooyu, lim bi mi ngi toll ci 423, di 423. Maska yi nga xam si ni it mooy maska ak yat, dañ koy maas ñaari maska ci kaw te muy taxaw taxawaayu ànd, maska yooyu mi ngi toll ci 12, 12. Maska yat yi nga xam si ne dañ koy maas ci suuf it te muy doon ñaari maska ci suuf, muy doon taxawaayu in, maska yooyu mi ngi toll ci 11. Maska ñi nga xamante ne mooy ñaari maska lonk yi am ci biir xasida gi, lim bi mi ngi toll ci 17. Xuruf yi nga xam si ne kenn maasu leen te mu nekk ci biir xasida ak Mawaahibu Naafix, lim bi mi ngi toll ci 1660, 1660, di 1660. Xuruf yooyu nag mën naa doon liif gu dog, wala mu doon yaa, wala itam mu doon waaw, boo xam ne dafay xëcc xaraf yi nga xamante ne moo nekk ci kanamam. Su ko defee it sàdda yi nga xam si ne moo nekk ci biir xasida gi, mboolem sàdda yi lim bi mi ngi toll ci 215, di 215, 215. Maska ak néeg, maska gi nga xamante ne mooy maska ak néeg te nekk ci biir xasida gi, moom it lim bi mi ngi toll ci 627, 627, di 627. Kon su ko defee loolu mooy première présentation bi nga xam si ne def nañ ko ci biir xasida gi di Mawaahibu Naafix. Ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Moustapha Diaw Soldar. Incha Allah ci suñ yeneen jotaay bu ñu dellusiwaatee dinañu àggale incha Allah deuxième présentation bi ci xasida ak Mawaahibu Naafix gi.
وكل ياس بلا صلي وسلم على المتمم وكل ياسم بلا